Tey nag ñu ngi taxaw ak jëwriñ sëñ Fallou Mbaye, di jëwriñ parking, di taxaw taxawaay boo xam ni bu am solo la te mucc ayib. Yaakaar naa gis ngeen ko ci image yi, organisation bu am solo boo xam ne def nañ ko tey. Balaa ñuy sori, sëñ Fallou Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum Cheikh Mourtala, ñu ngi lay ziar bu baax a baax ak mboolem ñi nga àndal muy waa Xidma TV, di rafetlu seen taxawaay ci bis bi. Waaw, di leen ziar bu baax a baax, di sant tey ñaan bu baax télé bi nga xam ni mooy Xidma TV, suñu borom yokk ko ba mboolem télé yëpp fu ñu àgg ñu àgg fa. Kon ñu ngi lay teewlu ci yeneen question incha Allah.
Jërëjëf sëñ Fallou Mbaye. Parking, balaa màggal gi, wàccaay wi lan la woon?
Waaw, mu mel ni sëñ Mourtala da nga laaj laaj bu am solo, muy parking wàccaay wi laata màggal gi lan la woon. Mu mel ni amal nañ ci ay réunion ngir xool programme bi nga xam ni moom lañ waroon a liggéeyee ren. Te ñuy bëgg at mu jot saa buñ demee ba agsi ci rek ñu réussir ko, réussir ko nga xam ni képp ku fi agsi ku ne sa xol dina sedd. Mu mel ni boo ko gisee comme ci moto yi ak fi ñu leen stocké woon. Mu mel ni boo ko gisee ci oto yi ak fi ñu taxawoon. Waaye mu mel ni boo ko xoolee ci plan de circulation bi nga xam ne génn nañ ko, da ngay xam ne wàccaale bu mucc ayib. Ñu ànd ko ak équipe boo nga xam ne nag toll nañ ci 80 personnes ci mbooloo yu fasanti ko, waaye lépp ñu waajal ko daal ci wàccaay boo nga xam ne ak taxawaay moo waral ba wax dëgg fa Yàlla mucc na ayib, macha Allah.
Sëñ Fallou, wàccaay woowu bi ngeen agsee ci bis bi. Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax, dellusiwaat ci commission yi nga xam ni ñu ngi leen ko doon wan ci suba ba léegi fii ci Jaalibatul Maraaxib ci màggalu xasida yi. Tey nag ñu ngi taxaw ak jëwriñ sëñ Fallou Mbaye, di jëwriñ parking, di taxaw taxawaay boo xam ni bu am solo la te mucc ayib. Yaakaar naa gis ngeen ko ci image yi, organisation bu am solo boo xam ne def nañ ko tey. Balaa ñuy sori, sëñ Fallou Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum Cheikh Mourtala, ñu ngi lay ziar bu baax a baax ak mboolem ñi nga àndal muy waa Xidma TV, di rafetlu seen taxawaay ci bis bi. Waaw, di leen ziar bu baax a baax, di sant tey ñaan bu baax télé bi nga xam ni mooy Xidma TV, suñu borom yokk ko ba mboolem télé yëpp fu ñu àgg ñu àgg fa. Kon ñu ngi lay teewlu ci yeneen question incha Allah.
Jërëjëf sëñ Fallou Mbaye. Parking, balaa màggal gi, wàccaay wi lan la woon?
Waaw, mu mel ni sëñ Mourtala da nga laaj laaj bu am solo, muy parking wàccaay wi laata màggal gi lan la woon. Mu mel ni amal nañ ci ay réunion ngir xool programme bi nga xam ni moom lañ waroon a liggéeyee ren. Te ñuy bëgg at mu jot saa buñ demee ba agsi ci rek ñu réussir ko, réussir ko nga xam ni képp ku fi agsi ku ne sa xol dina sedd. Mu mel ni boo ko gisee comme ci moto yi ak fi ñu leen stocké woon. Mu mel ni boo ko gisee ci oto yi ak fi ñu taxawoon. Waaye mu mel ni boo ko xoolee ci plan de circulation bi nga xam ne génn nañ ko, da ngay xam ne wàccaale bu mucc ayib. Ñu ànd ko ak équipe boo nga xam ne nag toll nañ ci 80 personnes ci mbooloo yu fasanti ko, waaye lépp ñu waajal ko daal ci wàccaay boo nga xam ne ak taxawaay moo waral ba wax dëgg fa Yàlla mucc na ayib, macha Allah.
Sëñ Fallou, wàccaay woowu bi ngeen agsee ci bis bi, seen limu oto yi wala limu moto yi, lan ngañ ci mën a indil?
Waaw, mu mel ni ci limu oto yi du yomb indi. Ndax liñ fi dajale ci ay oto, te oto yi comme duñ taxaw fu ñu toll dañuy dugg ko génn. Moo tax pour nga recenser ko du yomb. Waaye ci moto yi moom góorgóorlu lañu ba reçu yi nga xam ne amoon nañ ko, tolloon na ci 600 yoo nga xam ne amoon nañ ko ci ay reçu, te mujj nañ ko joxe ba mu jeex, ba am yoo nga xam ne dañoo mujjoon identifier ko, bind ko ci cahier ngir garder seen numéro. Ngir bu ñu leen délivrer, li ci ëpp solo mooy fexe ba bis bi suñ ci ñëwee ñu xam ni ñiñ fi fekk ñoo bokk leen lu ñuy yëngu, ñoo bokk leen lu ñu bëgg, seen alal la ñuy sàmm, surtout ci wàllu moto wala vélo. Ndax pour sàcc ko dafa yomb lool. Moo taxoon ba ñu amal ko ci anam goo nga xam ni kenn ku ne il faut nga am lu wér lu la garanté ngir ñu xam ni moto bii de biñ ko fi indee diwa ko fi indi, waaye diwa ko fi jëlee. Ba buñ demee ba am ay erreur wala moto bu réer, danañ mën a toppaat suñu liste ba xam fan la mujj.
Kon sëñ Fallou Mbaye, xam naa kàddu gu mujj gi wala loo xam ni bëggoon nga ko wax te ñun laaj ñu la ko, Nga mën si ñëw incha Allah.
Waaw, kàddu gu mujj gi xanaa comme guddi na, ñu sant gërëm ci mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci liggéey bi ñu dénkoon.
Lu jiitu loolu it fekkoon na parking yëpp ñu defar ko, ànd seeg mbokki taalibe yoo xam ni lépp organisé nañ ko ba nga xam ni saa su fi suñ buñ dajee nit si yar ak i teggin la ñuy waxtaan ak yow. Bu ñu waxtaanee si yar ak i teggin nag ba dema dem ba yëf yi ëppi loxo mën ñu si dara, danañ woo ñi nga xam ne ñooy suñu jëwriñ féete ñu kaw, buñ dikkee ñu bàyyee ñoom loolu liggéey bi. Su dee parking yi nga xam ne mooy oto bet, def nañ fi tolloog ñetti parking, waaye bu fekkoon ni parking yëpp it def nañ ci ay nit ñoo xam ni ñu am solo lan, ñu am ay qualité lan, waaye jàngal nañ leen, yar nañ leen, ndax xamal nañ leen ni ñuy waxee kilifa ak ni ñuy waxee ak nit bu dikkee ak nit ku mën a doon si yar ak i teggin. Su dee parking yi nga xam ne mooy moto bet, def nañ lu mel ni ay reçu yu baree bari ngir soo dikkee danañ jël sa tur, jël sa numéro téléphone, jël marqué moto bi, bindal la reçu. Reçu boobu boo dikkaatee moom koy joxe ngir ñu jox la moto boobu. Loolu ñu ngi si ànd na ku ñu wax sëñ Basirou Dieng, xañ na moom it dana si leeral ay kàddu yoo xam ni wax moto yi ñaata moto la, ndax jëndoon nañ bolok yu bari, waaye jamono ji bolok yi toll na si xañ na lu ëpp 10, xañ na ñëw ko ni ëpp na ko tax, waaye ba tax na léegi mu jeex. Su dee parking oto yet rangé nañ si oto yu baree baree bari, suñ doon xayma si xayma xañ na xayma gi tax dana jafe, waaye mën nañoo jàpp ni ëpp na ay junni si misaal, ndax duñ wax junni rek waaye mën naa ëpp junni. Tey léeg-léeg ñu dajee see koo xam ni day lewet, waaye léeg-léeg ñu dajee koo xam ni day xaw a tàng wex, waaye su boobaa dañuy négocier ak moom si yar ak i teggin ak taalibe, ndax bisi bisub yar la, bisub teggin la, waaye bisub taalibe la, ay taalibe Sëñ Tuubaa yu dajee.
Ñu ngi rafetlu bu baax kàddu yi, am na solo trop, macha Allah. Kon mbokk yi, niñ leen ko waxee woon fii ci Jaalibatul Maraaxib ak màggalu xasida yi ak seen site internet Khidma TV, ngeen di ko bàyyi xel ci YouTube bi, ci internet bi, ci Facebook, Instagram ak Twitter. Bépp xeetu jumtukaay boo xam ni des na fa xool télé, des na fa xool site internet wala télévision yi, bu ngeen fa demee den fekk Khidma TV ak Makhama TV. Seen ndongo ne Mourtada Gaye la woon fii ci parkinu moto ak oto yi ngir Khidma TV.